Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ci 45e appel Seydina Limamou Laye, ñu fekk fi 145e appel Seydina Limamou Laye, ñu fekk fi suñu xarit, le meilleur chroniqueur de l'année, muy Abdou Nguer. Abdou Nguer, maa lay siyaar di la ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën la fay bàyyi.
Maa ngi lay delloo ziar Waly, di ñaanal ñëpp jàmm. Appel bi nag tubaarkàlla, macha Allah, sama xaala xiina. Waaw, lépp rek ci maam Limaamu Laay. Yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem.
Abdou, laayeen nga wala lan? Dama lay yow, lu tax nga ñëw fii d'abord? Laayeen nga wala nga bëgg sama maam Limaamu Laay?
Man Baye Fall laa bu bëgg ñëpp. Waaw, Baye Fall laa moom. Waaye ñëpp laa yemale, këru diine yëpp benn lañ ci man, xàmmeewu ma leen. Waaw.
Thioro Ndiaye moo invité wala nga ñëw seulement rek ci màggal gi?
Sama jabar ji moo ne ma naa ko gunge.
Ah, sa jabar ji, kon yaa ngi ko bëgg a jël.
Waaw, ma ñëw fekk fi Coro Mbaar Ndiaye, baayam moom sama soppe la, man rek lay topp, kon daanaka benn la rek, waaw.
Mais Abdou, ma laal un peu ci actualité. Gis nga coowal bawaas bi, xale yi di jóge ci dem déposer yi pour génn réew mi dem liggéey ci Espagne diggante 3 mois. Loolu sa jàngat, loo ma ciy wax?
Ah, da lay wan ne dëkk bi amatuñ ci yaakaar rek. Ñoom ndaw ñi, ñoom ñu doon wax ne ñooy topp, ñooy suuxat projet bi, léegi samp nañ projet bi, nar a daw bàyyi ko fi. Loolu mooy wan ne projet bi baaxut, loolu la rek.
Xale yaa ngi génn di dem di déposer ji pour moo dem di dem Espagne.
Li ma la wax kay leer na. Ñoom ñi taxawaloon projet bi, comme ñooy daw di ko fi bàyyi, ñun ñi ko taxawalutoon nag, ah, nu ñu war a def? Ñoom ñi xamoon mbir mi ñi ngi daw, kon nga ñun nañ war a def? Est-ce que duñ daw topp ci ñun tamit? Ah, moo gën a wóor.
On a entendu Ousmane Sonko mu daan ministre yi dañuy wàññi seen maanaam rationalisation de l'État, képp kuy voyage daal ñu wàññi daal li nga xam te mooy li nga war a voyager ak ñu xool say prix et cetera. Loolu loo ciy dénk?
Non, caisse noire bi lay dindi ba pare. Caisse noire bi ëpp loolu. Loolu ay junni la, caisse noire bi ay milliards la. Lan la la wax? Ay 350, ay 200 la fi tudd. Waaw, 9 milliards lañ ko votel caisse noire ci député yi wax. Moo jomaay 11 milliards, loolu ñaata la? Du 20. Nañ ko dindi. Moo ëpp, du moroomu lee sax, lee weccet la. Du weccet sax, ay 15 la. Xam nga milliards ak ay milliards tolloo wut ak ay junni. Ay junni la fi wax, man ay milliards laa wax. Loolu la waxoon ne bu ñëwee da koy dindi, na ko dindi.
Ok, sa benn moroom chroniqueur muy Abou Diallo génn na barki démb. Moustapha Diakhaté dem aussi génn def benn point presse. Moom ba léegi mi ngi jëkk dëggal ni kàddu yi mu waxoon nekkul lu kenn dul wax.
Abu warutoon a dugg bay génn, daa warutoon a dugg bay génn, kenn waru ko woon a dugal, parce que Abu li mu wax Sonko da koo def, loolu la wax. Na Farba def ni Sonko defoon rek, ñu jàpp la tëj. Xanaa lii nekkatu yoratuñu réew. Père Moustapha Diakhaté tamit la mu wax, lan lañ ciy tëjee ni léegi ndaw ñi li ñuy def lan la? Mooy suuxat benn projet ba ñëpp am ci yaakaar, nga daw bàyyi ko fi. Loolu koy alkoo ko tane, ah, alkoo tane loolu. Fi ne nii ña nga nee nar a màngaan, kenn nanguwul toog Sénégal. Tey ji États-Unis buñ ne woon 15 millions de visa lañ soxla, lañ 15 millions de personnes lañ soxla, Sénégal kenn du fi des. Maa la ko wax.
Ñëppay lange.
Ah, leer na. Espagne du 200 100 personnes lañ soxla, xaw ma ay junni junni ni daw buubu. Buñ soxla woon 1 million de personnes nga xam. Yow, est-ce que déposé woo sax?
Ma déposé woo ba.
Ah, baax na. Waali de nee na ma day déposé moom.
Waale bu Seneweb.
Waaw, nee na moom ñu déposé. Waaw.
Abdou, jotagoo convocation benn?
Pour lan?
Gars yi ñu ngi leen convoqué rek.
Déet, luñ may doyee? Ma convoqué, loo may doyee? Xanaa danga may convoqué laaj ma sama xalaat ci réew mi.
Merci beaucoup Abdou.
Waaw.
Abdou Nguer.
Jërëjëf.
Jaajëf. Di la ziar.
Maa leen di fay, na moon naa leen.
Waaw.
Nga doy waar nag, mën a dem événement lii tamit.
Waaw, liggéey rek, liggéey rek yàggul.
Mais quand même kontaan nañu retrouver la fii ci appel bi. Tere dama ñëw wuy sama xarit Coro Mbane Ndiaye. Xam nga Coro moom, man ak moom dañoo yàgg loolu depuis groupe Futurs Médias la ba tey. Te moom xam nga ni chaque appel fii lay dal. Donc nag mu wax ma ko, ma ñëw ànd ak sama doomu ndey Abou Nguer. Voilà.
Bëri problème.
Bëri problème, mais nag nitu kese la, doy waar. Mais nag temps yi nee naa ko star nga nag, te dañuy ñëw fu ñu romb ñu nuyu ko. Ma ne ko temps yi xew nga nag.
Dëgg la, dëgg la. Ah, ki Penda, lan mooy sa relation ak d'abord Mame Limamou Laye? Parce que tey ak suba mooy appel bi, mais c'est très rare ñu gis la fii. Lan moo tax à partir de Mame Ndiaye nga ñëw fii?
Waaw, parce que nag Mame Limamou ñëpp ko bokk. Lu dëgg, Mame Limamou ñëpp ko bokk, mu dëkk Yoff. Donc yoon la tey bu appel bi jotee moom, bu ma coow invité, même bu ma invité moom sax damaa war a ñëw, ndax appel bi moom appel ñëpp la.
Thioro Ndiaye sa doomu ndey la, sa xarit la, yan relation ngeen am?
Ay relation yu rafet. Coow moom borom baax la. Waaw, moom saali xaat la ba pare ñëw sey si laay ni chéri Alou. Mu nekk ku baax, vraiment disponible. Coro dafa mën sonn ci nit, dafa mën sonn ci nit. Donc damay toog di ko sant ay affaire, mu ma koy defaral. Des fois ma bëgg ay contact, mu ma koy lijjantil. Donc loolu nit ko oyof rek moo ko mënal moroomam. Ma ko ci sant bu baax a baax, moo tax tey ma ñëw wuy si ko.
Dañuy faral naan entre relation xarit jigéen ak jigéen wala bokk ku siiw ak keneen ku siiw, souvent seen diggante du xaw a day xaw a bëri jalousie. Est-ce que ak Thioro Mar Ndiaye lan ngeen seq lu particulier loo xamante ni foo ko woowee bàyyi lépp ñëw wuyu si la?
Waaw, coow moom jalousie amul sama diggante ak moom. Moom borom baax la, moom saali xaat la, taalibi Sëriñ Saliou la. Bu sëy si biir laayee nii, kooku mënul dara, ki ñaa mënul nekk ci moom. Voilà, nit ku baax la vraiment. Loolu ñuy wax ci média bi moom dama koy dégg rek, mais sama diggante ak coow moom, loolu moom je peux vous assurer que ni loolu moom nekku ci, wax dëgg fa neex Yàlla. La preuve, bu ci nekkoon tey dama toog fii.
Penda, yow journaliste mag nga nekk Sénégal 7. Dafa am suñu benn yaay, suñu xarit, muy sa xarit, muy Ajaratu Aïssatou Penda, kii Aïssatou Diop Fall, di sama yaay aussi.
Waaw.
Tay gis nga coow lu am ci moom, wax dëgg Yàlla ma déggoon sax ñu ne sax yow jëloon nga sax say tànk bëggoon a def médiation entre moom ak yenn ci médias yi et cetera. Mais boo gisee temps yi coow yi ak moom nu ngi koy àngoo, noo koy jàngatee?
Waaw, am nga information bu baax nag. Waaw, xam nga Coro, astafurlah, Aïssatou Diop Fall, Aïssatou sama xarit la. Je pense que ni loolu Sénégal yëpp yëg nañ ko. Su mu toog ci télé ni Penda Badji sama rakk la, dem sama daf may tooñe ne man may patronam, ndax lu ma ko dégal mu def ko. Mu nekk nit ku baax ku nga xam ne dama jàpp ni sénégalais yi dañ ko comprendre wul. Aïssatou, c'est une incomprise au fait. Nitu kese la, mais souvent mun na emporté wu. Souvent mun na toog ci plateau emporté wu, mais loolu définirwul ki mu doon en réalité. Moo tax j'ai beaucoup aimé la fois passée bi mu ñëwee toog seen plateau, jàmm dellu si si diggante ak Feeling Dakar, parce que diggante boobu lu rafet rek moo ci xaj. Parce que ne serait-ce que pour Bijou bi nga xamante ni sœuram la, di soxnay Bamba. Donc diggante boobu lu rafet rek moom moo ci mën a xaj. Donc j'ai beaucoup aimé l'autre jour bi mu ñëwee toog foofu, mu wàcce boppam, mu excusé wu ci li nga xamante ni moom moo di plainte bi ñu gàlloon ci kawam. Samb Biyaagi tamit ñu koy remercier, dox na ci moom it tànku jàmm ba ñu retrouvé wu ba fu mu ne ni jàmm dellu si na, signalam tamit ñu delloo ko ko. Pourquoi nag ma bëggoon dox tànku jàmm moom? Naam sax jafe-jafe amu ci, peut-être incompréhension la, parce que dama jàpp ni ñun ñi nekk ci média bi ñëpp nekk ay jigéen, ñun ñëpp benn lañu. Donc ñun ñoo war a jàppalante. Aïssatou, Mami Samb rakkam la, Ouleye Mané rakkam la, Salma Ibrahima Fall rakkam la, keneen ak keneen rakkam la. Ñoom aussi ñu war a xam ne Aïssatou seen mag la. Man ma nekk ci digg bi, souvent je suis mal placée parce que Mami Samb sama xarit la, Ouleye sama xarit la.
Salma.
Salma keroog bi ñu dajee ci xewu Ouleye sekk nañ jàmm. Donc yooyu yëpp moo tax damay bëgg ñun ñëpp entre consoeurs ñu nekk ci jàmm ak salaam. Su ko defee rek ñun ñu mën a jàppalante suñu biir et que nag lii di wa affaire politique bañ ñoo xaajale, parce que politiciens yi ñoom seen biir la, te ñun ñoo am suñu corporation, ñun ñoo nekk ay journalistes. Donc ñun ñoo war a bëggante, ñun ñoo war a mën a jàppalante. Aïssatou bu tooñee sax, ñoom it ñu am nuñ ko def. Ñoom bu ñu tooñee, Aïssatou am ni nga xamante ni noonu la xoolee, noonu la ko war a gisee. Donc raison yëpp moo taxoon ma bëggoon ci am ay jéego yu ma ci dox. Te ba tey bàyyiwu ma nag de, maa ngi ci waat, dinaa fexe xool ñoom ñëpp nañu toogee. Bu ko defee rek mu gën a mën a rafet ci gis-gis.
Parce que man doguma la, keroog maa ngi woon ci xew Ouleye Mané bi, mais bañ koy clash maa ngi woon toog itam, yaa ngi fa woon, tax maa ngi neexal woon tamit.
Waaw, parce que en fait xam nga Ouleye moom day tooñ.
Rubekat la.
Dafa doy waar. Waaw, donc jour boobu loolu sax fekkee ma ko, parce que bi ma ñibbee la. Bi ma ñibbee la. Donc ñoom aussi tamit def nañ ko daal genre, xaw ma genre mbalak laa ko mën a waa, genre ruube. Salma créé fa wax mu nekk challenge. C'est vrai que loolu passé nañ ko, mais quand même loolu yëpp c'est des choses yu nga xamante ni mun nañ ko éviter pour man dans le futur. Aïssatou bu toogee mun na wax te incha Allah sax di ngeen gis benn Aïssatou new look, incha Allah. Donc dina toppatoo li nga xamante ni moom moo di liggéeyam, concentré wu ci actualité bi, parce que analyste politique la, wax prononcé wu ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi, li ñeel ay consorts ak yooyu moom je pense que ni dina ko éviter bu baax a baax ci li nga xamante ne en tout cas jot nañ ko waxtaan, mu nekk lu ma wax lu nga xamante ni mun naa ko.
Lan la la wax?
Mun naa ko gëm. Non, daanaka li ma wax yëpp mënuñu ko mettre sur la place publique.
Mais nit la bu nga xamante ni Aïssatou nitu kese la. Donc des fois waa nit ku baax la, bu coow amee sax après mu am nit niñ ko gisee daf koy touché. Waaw, moom elle peut paraître forte nii si biti, mais nit la bu nga xamante ni souvent coow li da koy touché bu baax a baax. Te c'est des choses yu nga xamante ni daal je pense que ne à l'avenir dina ko éviter bu baax a baax, ci en tout cas ci li nga xamante ni jot nañ ko waxtaan, ñu ma ëpp maakaama tamit ci média bi jot ci waxtaan ak moom.
Bu ñu ko gisee muy attaqué Feeling Dakar TV, xam naa ni en tant que yow tamit ku xam Aïssatou Diop Fall, xam naa ne amoon nga lu la métti tamit.
Ah mais bien sûr, bien sûr, mais yéen tamit da ngeen mën a tooñ de.
Ñu tooñ na ko de.
Da ngeen di jàpp Aïssatou di ko collage, di wax ci moom ay bal, tu vois, mais bon.
Liggéey bi la quoi.
Ah mais tamit, mais bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen yaayu Limaamu. Et puis moom Aïssatou xanaa xam moom mooy borom appel bi, tu sais que ni.
Xam naa.
Waaw, doomam moom mooy seet naa Limaamu.
Benn doom bu góor ndeysaan.
Waaw, benn doom bu góor la ko Yàlla dénk. Moo ñu koy ñaanal mu gudd fan loolu te barkeel.
Ok Penda, yow tamit ci coowal mariage yi, ci journaliste yi dem di tamit, dégguma benn yoon nga ne da ngay dañ lay takk. Tey tamit 2025 bi ñu ngi ci, xanaa nag balaa muy jeex di nga ma.
Ko doy waar ki de nee na moom may takk, ma may la exclusivité.
Abdou Nguer moom moo lay jël.
Nee naa ko nag boo nee naa ko boo ma jëlee. Doy nga waar, mun nga tooñ, ñeme nga dugg ci lu sa yoon nekkul. Xam naa chaque jour ma yóbbu añ te loolu lay bañ a sama bopp.
Merci beaucoup Penda Badji.
Merci.
Ayca, keneen ki nag xam naa ne moom tamit xam nga.
Ablaye, Ablaye. Mais bye bye. The king. Mais Poté ngi noonu.